Pape Momar Fall, bien sûr, nekk éleveur bergerie Marbat avec mon frère Matar Fall. Waaw, mâle bi nag moom la mâle bi nga xam ni moom la ñëpp di coow, ñu koy wax Attila, nekk mâle boo xam ni mi ngi nekk doomu préfet. Donc ku ni préfet ni Saloum, toll ci 22 mois, nekk xale bu ndaw, toll ci 22 mois. Donc ku ko gis rek xam ni suppa ndaanaan la quoi. Li muy faral di consommer mooy lan? Dugub, mboq, donc repas comme ni ko ñëpp di defee rek, waaw. Bii moom lu ne dégg nañ ko ci, lu ne dégg nañ ko ci, mais je pense que pareeguñu pour jaay ko quoi. Moo tax duñ ci mën a prononcé wu ci loolu quoi, parce que dañ koo jël pour ñu liggéey ak moom ba ci kanam quoi, parce que daf ñoo jox loo xam ni vraiment daf ñoo doy. Ku xool ay doomam, ñoom ñoo nekk nële, nga xool ay doom yu rafet la, macha Allah. Lu bari nga xam ni moom la ñëpp di wër, muy ay doom yu jigéen la ëppale. Donc vraiment moom, macha Allah, moo tax dañ cee bëgg a liggéey daal ba ci kanam a kanam. Doom yi mu am bari na, doom yi mu am bari na, donc bari na trop, mënu ma ko sax compter quoi, mënu ma ko sax compter. Vraiment dañoo bëgg liggéey ak moom ba ci kanam a kanam a kanam, ba ci kanam a kanam. Donc après nag, bon, lii am après, bon, on va voir, mais jëlaguñu daal décision. Nee naa moom avant muy juddu gis naa xar yoo xam ni moom ak ñoom mën nañu compétir, te moom boobu man bi ma leen di gis moom juddoogul. Donc bu tollee ci 22 mois, doy ni ay papaam, doy ni ay maamam. Donc vraiment macha Allah nañ koy wax quoi.
Tudd Seydou Sow, bergerie Yacine Diallo, nekk Touba Peykouk. Ñu leen di présenté xar yi ñu indi tey, nekk Sangone, nekk surtout macha Allah ak Le Soleil. Boobu lañ indi. Indi nañ tamit Rama. Indi nañ Adja, nekk doomu Siki Saka, nekk surtout El Hadj Diouf. Indi nañ tamit Kenn Bugul, nekk doomu Galasi, nekk surtout Sibéeru. Indi nañ tamit Mame Dior, nekk doomu Sangone ak nekk sëtu macha Allah, nekkaat tamit sëtu Siki Saka. Kon ñii ñëpp seeni maam ak seeni papa ay champion lañu. Kon ñoom ñu ñoo bañ a nekk ay champion.
Tey soo nee macha Allah, xel yëpp dem ci macha Allah. Tey jii lan ngay wax ci xar yi ak yar gi ak toppatoo gi?
Xar yi moom, li ñuy wax ci yaru xar yi, benn dañ koy bëgg ba pare. Te xar yi soo gis soo prix boo ci dégg rek def nga ci lu ko ëpp. Kon donc amour bi mooy 90 % bi. Kon xar yi da nga koy bëgg ba pare, am amour yar xar gi ba pare, door ko mën a toppatoo. Parce que xar yi seen liggéey leen, liggéey bi dafa metti, yar leen metti na. Kon amul benn bénéfice boo xam ne da nga ko ci wut wala lenn loo xam ne da nga ko ciy wut. Li ci am mooy amour bi nga ci am. Soo déggee ñu naan jaay bi échange lay doon rek. Nit ki day bëgg sa produit yi, bëgg sa suus bi nga am. Nekk cee def lii, yow nga am suus boo xamante ne nii mën nga koo joxe ci lii. Donc suus boobu aussi day nekk mu nekk fekk mu nekk loo xamante ne nii ku nekk da koy soxla. Parce que suus bu jóge ci macha Allah, jóge ci Sibéeru, jóge ci El Hadj Diouf, Sénégal yëpp moom la ñuy wër, te ñun moom la ñu dajale. Yacine dafa yàgg liggéey ci loolu. Waaye jël suus boobu loolu yëpp dajale leen, ñu nekk benn place, ñi mu am seen sët, ñi mu am seen doom, ñi mu am seen sëtaat. Kon loolu lañ dajale ci biir bergerie bi.
Xar yi tey soo leen doon jox seen alimentation, lan lay doon?
Alimentation bi dinañ leen ko jox trois fois par jour, le minimum possible. Parce que soo xëyee suba gi di nga leen jox mélange bi, bu ci kanamee tuuti ba ay midi nga tegal leen ngooñ. Boo demee ba ay 18 heures nga defal leen repas bi ak mburu ak rakkal bi, ñu dem ak moom.
Tey fan nga jógee ñëw fii?
Touba Peykouk.
Touba Peykouk, waaw. Yéen a ngi fi ba kañ?
Bon, ñu ngi fi ba foire bi jeex dimanche, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup.
Rufisque quoi. Voilà, foofu la nekk.
Rufisque ngeen jógee ñëw ba fii.
Waaw, ñëw ba fii exposé. Ñun nag chaque at dañuy ñëw quoi. Voilà, ñun boo xoolee chaque at dañuy ñëw. Noonu la demee quoi.
Tey soo ñu doon wan produit, yan produit la?
Waaw, xar yi ñoo nekk nii. Kii doomu kii la, Petit Gaynde. Am na tamit sang yoo xam ne ay doomu kii lañu, bâtonnier, sang wu Nations Unies, sang wu Biram 2. Waaw, sang wu yëpp daal yu bëree bëri am nañ ko si bergerie de référence. Façon mâle yu nekk tamit am nañ ko quoi. Waaw, judd nañ fi tamit mâle bu ne Nations Unies, xam nga, ba Galactique, xam nga, ak yeneen mâle yoo xamante ni tey Wax dëgg Yàlla bëri na quoi. Suñ koy lim duñ fi jógee.
Tey lan mooy seen secret ci wàllu alimentation?
Waaw, alimentation moom mooy ñun moom wax dëgg Yàlla xontu. Yenn saa yi da ngay gis éleveurs yu bëri, da nga leen di xool bu ñëwee fii dañu xont noo xamante ni seen kër bu ñekkee foofu du ñu xontee noonu. Moo waral da nga fiy xool ay xar yu bëri yoo xam ne seen biir yi day daw, affaire yu mel noonu, parce que ni ñu xontee seen kër duñ ko xontee, dañuy ñëw ba kii bi foire bi fii yokk, bëgg a yokk xont beeg yooyu. Loolu baaxul si xar. Comment nag nit ki ni ngay xontee sa kër boo ñëwee moom war a continuer. Am na tey ñoo xam ne tey comme nii lekkaay bi nii foo dem da nga koy fekk super laadum bi fees fa dell sax instant. Loolu baaxul sax ci xar bi. Xar bi lekkee ba suur, bu lekkee ba suur rek da nga dindi aliment bi yëpp bàyyi noonu, comprendre nga? Boo xoolaatee xam ne kii dafa xiif, nga doog koo bàyyiwaat mu lekk. Comme tey nit da ngay ndékki, boo ndékkee pare da ngay toog ba ci kanam nga añ, toog ba ci kanam reer. Mais comme léegi nag gars yi bu ñëwee foire fii dañu bëgg chaque instant, comprendre nga, bàyyi fi lekk bi jëm fa guddi fanaan fa. Loolu baaxul ci xar, day tax sa xar bi su amoon appétit pour lekk sax dootul lekk. Ñu bari nag secret boobu xamuñu ko. Suñu secret rek mooy ni ñu xontee suñu kër noonu la ñuy xontee fii, te ñun xontu bu normal la ñuy joxe quoi. Waaw, duñu jàpp xar di ko saate saate yu métti yooyu. Comprendre nga, day lekk lu yem. Waaw, loolu la quoi.
Tey jii tey su fekkoon da ngay génne benn mâle wala tey benn femelle, tey si xayma, ci ñaata lay toll?
Comme benn ci prix bi wala?
Waaw, ci prix bi, waaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñun moom xar moom jaayee nañ ko moom lu ne, parce que boo xoolee xar bu ñu njëkk a jaay bu am doole 7 millions lañ ko jaayee, Nations Unies moo nekk noonu. Voilà, temps yi tamit am na xar bu ñu jaay 23 millions, bergerie bi sax lañ ko jaay, bergerie bi nii 23 millions lañ mujjee jaay fan yi quoi. Voilà.
Kon daal gëm nañ ni daal yéen a ngi ciy liggéey, waaye yéen a ngi ciy jëriñu tamit.
Xar moom wax dëgg Yàlla may nañu lu ne. Tabax nañ ci ay kër, wax dëgg Yàlla, lépp ci xar. Sama grand tamit gisoo oto yu bëri ci ay xar la ko amee, comprendre nga. Xar daal wax dëgg Yàlla ñun lépp lu ñu mënti am moo ñu ko may. Tabax nañ ci ay kër. Am nañ ci ay oto yuy daw, comprendre nga. Voilà, yëpp.
Mën nañ ni daal liggéey bu barkeel la.
Waaw, barkeel na, macha Allah. Macha Allah, barkeel na.
Lan ngay wax sa mbokk éleveurs yi?
Waaw, mbokk éleveurs yi moom xam nga ñu góorgóorlu rek, ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, góorgóorlu bu baax te xam ne lépp nànk-nànk la quoi. Commencement bi moom gëm da nga koy gëm, boo gëmee lu ne mën nga ko cee am. Mais ñu bëri dañ ci dugg pour yàkkamti, yàkkamti baaxul. Tey boo ci xam nga loo am importance mooy bëgg-bëgg bi. Parce que tey nit ki lépp looy def dañ ko war a am bëgg-bëgg. Am na ñoo xam tey bu fekkee dañ cee dugg pour am ci ay millions yu bëri, tey bu jëndee benn xar millions yu bëri, fekk yow ki ma la dugaloon xaalis mooy dugaloon, léegi xar boobu bu feebaree wala mu daal dee, xam nga, day metti si yow parce que yow xaalis moo la ci dugaloon. Tey fekkee nag da nga koo bëgg, loolu moo am important, mën nga ci am lu ne. Ñun nag wax dëgg Yàlla bëgg-bëgg bi xam nga lañ ci jiital, moo tax tey wax dëgg Yàlla am nañ ci lu ne. Lu ne ñun lépp lu ñu mën di am xar moo ñu ko may, wax dëgg fa neex Yàlla. Voilà, am nañ ci kër, ñaari kër yoo xam ni xar tabax moo ko tabax ba mu yegg. Te ay étage lay doon. Trois étages sax boo xamante ne xar moo ko tabax ak boo xam ne benn. Te xar yi ñoom ñoo ko tabax, dëgg Yàlla. Am nañ tamit ay oto yu daw yu bëri bëri. Plus de limoon su ma limoon sax oto yi xam nga, mais kenn du ko lim. Yëpp ci xar yi la génne.
Macha Allah.
Kon loolu ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Latir moom xam naa ni élevage ñëpp xam na ko. Macha Allah, xam nga wane na ay preuve am daal. Depuis biñ ko indee ba léegi gars yi ñu ngi def visite te ñu ngi apprécier. Franchement xam nga di si ñaan Yàlla rek, xam nga suñu borom defal ñu si barke.
Mâle bi
Foire bi tey lay door a commencé.
Mâle bi ñu fi fekk nii ban mâle la?
Waaw, kii mooy Latir. Mooy Latir, waaw. Doomu roi Bachir la, ñu koy benn doomu jëf na dafa njool di rakk si madame Cissé, la toog si madame Cissé. Moom madame Cissé moom.
Ñaata at la am?
Waaw, moom mi si 2 ans.
Tey jii xool nañ ne mâle yi ñu fi fekk nii bokk na ci mâle yi nga xam ne ñoo gën a taaru ci foire bi. Tey suñ doon tànn ci mâle yi, juróomi mâle yi nga xam ne ñoo gën a taaru ci, xëy na mu bokk ci. Yow lan ngay wax?
Ah, gars yi xanaa ñu bàyyi gars yi juger rek, parce que affaire yi moom pour man liggéey la rek. Wax dëgg Yàlla liggéey nañ ba yegg si fii. Pour man xam nga da ngay wane say sujet rek. Après gars yi ñoom ñoo lay wax fi nga toll.
Sama gars yi ñu ngi encouragé. Di ñaan, xam nga rek, suñu borom defal ñu si, xam nga, defal ñu si sutura daal. Defal ñu si sutura, waaw. Defal ñu si jàmm ju bëri.
Mali, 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 lan mooy seen ravitaillement?
Lan mooy seen ravitaillement? Ñoom, ngooñ moom, ngooñ bi daal xam naa ne moom à volonté la. Ripaas bi moom, xam nga, ñuy def tuuti rek ñuy ñëw. Ripaas super laadum lay dund. Super laadum kese la ñuy def.
Yéen fan ngeen jógee ñëw fii?
Waaw, ñun ñu ngi jógee Ngaparou, la Ranérou. Bergerie la Ranérou Ngaparou. Ngaparou lañ nekk ci entrée bi rek boo jógee Saly. Ngaparou, yaakaar naa ci première doodaan bi. Mu ngi si première doodaan bi nekk ci kaw tali bi.
Mantani Fall la, jógee Gandiol, région de Saint-Louis, ñëw fii si REITu Thiès pour notre première exposition. Ñu doog a génne suñuy sujet, ñëw exposé ko si foiru Thiès. Tey ñu ngi leen di proposer kii mooy ñàkkul. Ñàkkul surtout magistrat la ak teranga. Magistrat kii moo ba kii la ñu teg si magistrat, Awa Siré la ñu teg si magistrat, mu génne paa bi. Paa bi bu nekkoon si Pa Mansour Mbodj. Pa Mansour Mbodj mu génne bii mooy taawam. Maintenant si côté yaay ji, côté teranga la. Teranga kii Binet mooy yaayam. Yaay ji teranga la ñu boole ak Fatou Mbaye, mu génne Binet, Binet génne ko. Kon kii soo xoolee si capital génétique, kii dafa laal teranga, laal magistrat. Ci ñaari sang yooyu noonu si Sénégal instant yi nii, ñoom ñoo si ñoo capital génétique bu gën a fort amu fi. Looloo tax tey ñu ñëw exposé ko. Moom instant yi mi ngi toll si 25 mois, 2 ans 1 mois la amagum. Kon kii soo xoolee xam ni xale bu ndaw la. Soo xoolee mensuration yi, nga xool ni ñàkkul comme ça nu tur bi ñàkkul la tudd, mais ñàkkul dafa am lu symbolique si Gandiol. Soo waxee dexu ñàkkul rek mooy lu am xorom, te xorom si dafa weex tàll. Loolu sel, xam nga sel dafa saf. Maintenant lii dafa saf sap, mooy si wàllu génétique saf na sap. Bon, soo xoolee si wàllu LCS xam ni ñàkku ko, soo xoolee si hauteur xam ni ñàkku ko, soo xoolee si wàllu doole nga xam ni ñàkku ko, soo xoolee si wàllu esthétique aussi nga xam ni ñàkkul mi ñàkkul dara. Kon nag kii avenir la ci incha allahu rabi. Thiès xam na ni am na gan ci incha allah dina wane boppam. Waa Saint-Louis ñu ngi def trois box. Bon, trois box bi Youssou Agne moo ko exposé, ba Djiby Ndiaye moo ko exposé aussi, jóge Saint-Louis. Ñu def délégation bu am solo démb, caravane la ñuy def, ñun ñëpp ñu ànd, ñu bokk ndey ak baay, dend box nii. Kon soo xoolee xam ni élevage yu Saint-Louis ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, te ñun ñëpp benn lañu. Waa di si remercier aussi waa RES, regroupement des éleveurs de Saint-Louis, ak waa éleveurs u Saint-Louis yëpp, ñu accompagner ñu, jàppale ñu si conseil ak si doole ak si lépp. Kattan ak doole xar mi daf ko judduwaale. Loolu lu ñuy moom la ñu tuddee génétique si élevage. Génétique mooy yow sa wàllu papa, sa wàllu maam, yow loolu sang la, si sang bi la. Sang bi mooy tax nga juddoo doole, mooy tax nga juddoo LCS, mooy tax nga juddoo aussi hauteur. Kon loolu sàcc ko fenn ko, kii su ko amee war na ko mën a am, parce que maamam ci wàllu yaayam, maamam podium yéeg na podium, jël na P, mooy Awa Siré. Bon, si wàllu baayam aussi magistrat, kenn dootu ko présenté Sénégal. Kon donc kii moom famille podium la, famille gagnant la, famille podium la. Soo xoolee à son âge, âge bi mu am 25 mois, mu toll nii si hauteur, toll nii si dayo, toll nii si doole, kon lii du caaxaan. Kon moom la ñu indi présenté ko ak ay quelques jabaram yi moo xamante ne ànd na ak ñoom. Jabar yi, kii mooy Penda. Penda doomu Jooni Jooni la, doomu Jooni Jooni gi rakku Shukran la, rakku Shukran bi nekk si Baara Jaxate. Gis nga kii nii femelle bu am doole la, parce que production yi muy produire si bergerie BMD bu Gandiol, loolu bu Mbaye Malick Diagne, da ngay gis produit am, parce que produit yi dañ ko café. Café gi mooy jaay ñaari doomu Cheikh la wàcce woon yu femelle yu jigéen, mais gars yi ñooñu si sonal ak production bi muy wane ba gars yi génne ko, parce que yaatal élevage lañ ko wax. Comme ça li nga am lu baax yow yaatal ko ba ñeneen man am yeneen yu baax. Kii nag aussi mooy Mounas. Kii papam Teranga Junior la, exposé nañ ko fële, moo nekk si box numéro 12. Soo demee di nga ko gis. Teranga Junior doomu Teranga la, yaay ji aussi doomu Shukran la. Yaay ji Faji Asu, yaay ji malheureusement bi mu juddoo, bi mu amee 3 jours la yaay ji daanu, moom ak cheikham.
Yaay ji daanu, biberon lañ ko nàmpalee, mais instant yi soo xoolee hauteur bi ak génétique bi ak esthétique bi, nga xam ni kii xar mu doy waar la. Nampul si yaay ji 8 mois mu toll nii. Kon macha Allah, kii avenir la, dañ koy xool. Kii nag surtout roi Bachir la. Kii surtout roi Bachir la. Soo xoolee avant ak kii bi, nga gisee doole ji. Moom aussi mi ngi toll si 12 mois. 12 mois, mi ngi doog a ëmbam nii ba am 2 mois, 2 mois. Kon 12 mois lay tollool. Loolu daal lañ ñëw exposé ren si vraiment premier portem la toll, tëng la. Bii mooy mâle adulte bi, moom mi ngi toll si troisième portem bi, troisième portem la toll. Bii nag moom moo doy waar, moo yéeme, moo macha Allah, mooy ñàkkul ti yaru trop nag. Te incha Allah ñu bëgg fa gars yi séentu si xar yu mag yi ëllëg, ñàkkul mi egg fa, parce que am na dayo bi, am na njoolaay gi, am na esthétique bi, am na sang bi, am na hauteur bi, macha Allah. Waaw, jërëjëf, kontaan nañu trop. Di remercier aussi waa Thiès Info si seet si bi ngeen ñu seet si aussi pour ñu wax leen suñu produit, parce que lii mooy yaatal élevage. Nga dem si box bu nekk, région bu nekk am fa représentativité, daf si am solo.
Man maa ngi tudd Ameth Ndiaye, jóge ba Tivaouane, ñëw exposé fii nii ci foire Reit 2021. Mâle bi moom mooy New King, di doomu Design, Design di doomu Galactique, yaay ji di doomu Subeeru, moom yaayam di doomu Docteur, Docteur doomu Koromak la, yaay ji di doomu Bachir. Actuellement mu ngi ci 18 mois, espoir la quoi. Mâle bi nag moom, wax dëgg Yàlla, ration am du loo xamante ne nii lu compliqué la, parce que moom super laadum bi lay dundee, di am ngooñ bi à volonté, aussi tamit di am ndox. Waaw, xanaa parfois chaque 6 mois ñu déparasité leen, def yenn kii war quoi. Waaw, mâle bi nag, wax dëgg Yàlla, doon na mâle boo xamante ne nii ku ñu ci fay 20 millions taxul ñu jaay. Waaw, du xar boo xamante, parce que mâle de production la aussi tamit. Wax dëgg Yàlla, kuy jur mâle agnelle yoo xamante ni nii yaa ngi ci yoo xam agnelle yoo xamante ni tey jii soo ko bëggoon a jaayee 4 millions jaay ko, ñuy ay mbote yoo xamante ni nii dañuy soog a matal 4 mois. Donc mâle boobu, jàpp naa ni mâle boobu raceur la aussi tamit, xar la boo xamante ni tamit xaru liggéey la. Ñun foire bi ñu ngi fi ba dimanche. Waaw, mais lundi matin incha Allah rabi la ñu war a ñibbi ko ci fajar. Man gëw ma ñu ni xar bi du jaay, man loolu gëw ma ko. Lenn laa gëm, xar bi boo gisee lu ko jar, loo xamante ni nii même sax bu fekkente ni jaayoo ko, mais tey élevage di nga toll foo xamante ni di nga gis nit ku la gën a bëgg sa xar, ba tax na tamit dina la ci fay prix boo xamante ni nii. Waaw, su boobaa yow tamit da nga koy mën a jël bàyyi ko mu dem.